Avant ñuy tabaski ak biñ tabaski ak léegi, fuñ fi def taxaw yendu fu nekk, wax naa leen ne la élection yi du élection kenn lu may le président Macky Sall. Élection yi ñu nekk nii du élection Mouhamed Ndiaye wala Samba wala Mademba, élection président Macky Sall. Moom la ñuy wutal majorité à l'Assemblée nationale. Moom mooy ki nga xam ne li mu def ci Sénégal ak fi mu yegg tey ca war a continuer pour def ko. Amuñu xalaat wala sañ-sañ wala xel xalaatu di nelaw di yandoor ci benn seconde lu dul dafa am majorité à l'Assemblée nationale bi nga xamante ni moom la ñun ñëpp di dox di ko ko wutal. Dama ne nañ bàyyi tappale yeeg waxantu yeeg muurantu yi ci suuf. Fii dara xew fi lu may ñëpp danañ taxaw temm pour président am majorité à l'Assemblée nationale. Loolu mooy li xew, leneen xewul ca leneen du xew fenn incha Allah lu dul loolu. Dama ne xam nga yu bari sax dama doon wax naan jaru ko, waaye lu ne jar na ko léegi. Maa ngi jëm ci entre lundi wala lundi ci benn point de presse ëppoon boo xam ne incha Allahu lépp luñ ci mën a wax, tappale yi ci Kaolack ak montage yi ñuy def depuis avant élection yi, man noppee ko na patt ñu yaakaar ne dañoo munta wax. Buñ ca yeggee danañ xam ne lépp dëgg la. Dama ne dama bëgg ngeen am fulla ci seen bopp, yéen comme présidente yi laay wax. Dama ne li ñu am ci ay présidente ci Kaolack, su ñu amee fulla ci seen bopp, kenn munta def lu ñu jommal ci Kaolack. Dama bëgg na ngeen wut fulla ci seen bopp, ngeen taxaw. Soxlaatuñu élection présidente génn rek ànd ak ñaari xaritam den, loolu jeex na fii. Dañoo bëgg bu élection jotee, jour élection, présidente bu nekk na xëy toog ca buntu këram ndekki ak comité ba. Bu ma fa yegsee ñu ànd dem vote ji, ñoom ñëpp ñu ànd groupe dem vote ji. Waaye rocceeku benn benn, ma ne yooyu jeex na fii. Élection yi ñu jëm du élection caaxaan. Na ngeen taxaw ñu fexe président am li mu bëgg. 80 bi muy laaj département bi, dama ne bu ñu taxawee gisuma lenn lu mën a dox suñu diggante ca loolu duñ ko am. Bu ñu taxawee, na ngeen taxaw. Discours yi bari jaru ko. Na ngeen taxaw, comité yi, yéen ñëpp ku ci nekk xam nga ne présidente nga, da ngaa jiite comité, lépp li ñu warloo ak comité ba ña ngi koy def. Na ngeen fexe fulla jooju ngeen am ba seen mbooloo yi di leen topp, seen mbooloo yi di ñëw ci yéen, seen mbooloo yi di jël li nga xam ne moom ngeen leen war a jox. Na ngeen fexe ngeen taxaw, parce que ba ñu ñëw voté, mais il faut ngeen encadrer leen, il faut ngeen encadrer la base bi pour base bi mën a génn voté balaa midi ñu jox président Macky Sall lu mu soxla fii ci biir département bu Kaolack. Foofu la wax bi nekk. Dama ne fii ci biir Coofak rek tey plus de 20 nangam présidente mi ngi fi, plus de 20 nangam présidente yoo xamante ne nii am na ñu leen ci côté bu ci kaw bokkuñu ci. Waaw, dama ne loolu buñ voté kañ école bi daanu. Ma ne ñooñu buñ voté école bi daanu. Dama bëgg yéen présidente yi fi nekk, suñ fi jógee tey tàkkusaan ju jot, yéen présidente yi yëpp da ngeen daje fenn. Bu Aïssatou Seck ayee tey, bu subaa Tataan ayee, bu gannaaw subaa keneen ayee. Yéen présidente yi, tàkkusaan gu jot dee leen daje dem campagne yi seen base bi. Loolu mooy dëgg. Ma ne su lépp doxee, Mohamed Ndiaye du sonn. Bu ma coono bii may daj, bu ñëpp def doxoon rek, du ma ko def, du ma ko sonn. Léegi nag dañoo bëgg tàkkusaan ju jot, yéen présidente yi xam leen ne tey kër diw la ñuy daje. Bu tàkkusaan jotee, yéen ñëpp ngeen ànd campagne du base bi. Ku nekk ci yéen dox leen ngeen dem ca secteur am ba ngeen seetu ko, lu ngeen fa gis lu ngeen xamul wax leen ma ko. Loolooy mbir mi. Na ngeen fexe tàkkusaan bu jotetee na ngeen ànd yéen ñëpp. Bu ngoon jotee ñu xam fiche bi, xam ñen ñoo ñëw, ñen ñoo ñëwut. Comité bu nekk, ku fi am comité ca nekk présidente rek, def leen groupe dem seeti comité ba la fa nekk ngeen wax ma ko. Loolu moom lay xaar.